Ay Sénégalais nga ñuy déglu, nekkul ci constitution.
Mais yow, bi mu koy wax, référence am constitution bi.
Non, mais boo xam nga, ku mu neex nga wax référence bu amul. Xam nga, mën ngaa taxaw fii tari ab aaya ni mu ngi ci alxuraan te nekkul ci alxuraan. Xam nga loolu ba daa nekk, mais loolu nekkul ci constitution bi, nekkul constitution bi di ko ku mu neex ni ngay def ak yooyu. Loolu amul ci constitution bi. Xam nga li fi indi coow li mooy dañu wax ne règlement intérieur école privée catholique mooy kat yow sa école privée da nga fay jàngale, nga ni ku fay jàngale nii nga fay taxawee, doo nangu sa école ki nga xam ne day ñëw ni du jaxasoo góor ñi, wala day ñëw ni day muur, wala day ñëw bu ñuy def sport mu ne du ma def sport ndax góor ñi dañ may gis, wala bu may rang góor ñi duñu topp sama ginnaaw. Kooku am nga sa règlement intérieur nga aaye ko ci sa biir école. Loolu lan moo ci yoonu état? Luy yoon état ci loolu? Parce que bu fekkee yow bi nga xam ne da nga am sa doom di ko yóbbu ci école boobu, loola yow sa bëggoo sa doom def loolu, mais lu tax yóbboo ko beneen école?
Madiambal, règlement intérieur boo ma nee yoonu état nekku ci, mais kon pëcc xoo mooy am fépp ci àddina bi.
Non, mais Non, non.
Non, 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 nañu wax rek.
Non.
Règlement intérieur boo ma nee yoonu état nekku ci.
Non.
Loolu mooy pëcc xoo mooy am fépp ci àddina bi.
Non, Règlement intérieur domaine
Parce que ku nekk mën nga ni sa règlement intérieur teg ko.
Kon yow da nga bëgg état dugg sa biir kër?
Non, xoolal.
Non, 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 xam nga état dafa, xam nga le principe. Le principe, non, le principe, non, biir kër.
Waxuma sa biir kër. Mais Non, non, dañuy wax, Madiambal.
Non.
Yow war nga xam ni li ngay wax nii, xam nga ni règlement intérieur bu dee ku mu neex, ma par exemple kuréel gu mu neex, mbootaay gu mu neex nga teg sa règlement intérieur di ko doxal ci biir réew. Yow xam nga ni loolu xel mënu ko nangu.
Da nga mës a gis Non, dama la nangu. Da nga mës a gis état ci àddina bi laa waxuma Sénégal, état bu def ay règlement intérieur école bu amee ci àddina?
Non, règle état du def règlement intérieur.
Non, mais non, mais justement ñoom loolu la ñu wax ne dañuy veiller sur, dañuy harmoniser les règlements intérieurs des écoles. Ñoom ñoo ko wax communiqué conseil interministériel, les 30 mesures, xool ko. Mas nga gis, xam nga lu amul ci àddina nga bëgg ko daxal Sénégal? Amul réewu jullit, amul réewu nasaraan, amul réewu benn ci àddina bi nga bëgg koo indi Sénégal. Kon mooy yaa ngi indi la nga xamee ni xamoo ko te musul am fenn. Ñoom loolu la ñu wax. Regarde les 30 mesures yi ñu waxoon. Man duma waxantu, fu ma wax dama koy am fu ma ko teg. Donc ñoom ñoo xam nga règlement intérieur ci une enceinte privée nga bëgg faa dugg, le principe mooy état dafa war a yem ci buntu kër ga, war a dugg ci biir, war a dugg ci biir. Ñoom la dañoo dugg ci biir ba bëgg a xool nu ñuy def. Xam nga tey boo dikkoon, xam nga boo indi problème bi, Papa Ngagne, boo dikkoon 10 école wala 400 école bañ a appliquer règlement intérieur bi nga wax, da ngay yóbbu ay alkaati wala da ngay dàq élève wala da ngay tëj, da ngay jël ñooñu yóbbu leen kaso. Est-ce que mën ngaa jël ñooñu yóbbu leen kaso? État buy def mesure, day def mesure bu xel mën a nag ak bu mën a appliquer. Munoo tey nga dikk.
Mais état nag mooy état aussi.
Non, non, état mënu ko. Munoo dem.
État aussi.
Xam nga munoo dem ci règlement ci école yi ci nekk Sénégal yépp. École privée yi nekk Sénégal xëy na ëpp nañu 5000, 10 000. Nga dikk bëgg faas def fu ne ab policier, wala bu ñu violé li nga wax nga jël leen yóbbu ca kaso ba, mënut a nekk. Donc état dafa war a yem ci rôle état.
Mais état bi nan la ko defee ci chantier yi mu arrêté fii ci corniche bi yëpp?
Non, mais
Te romb na ko di dem. Te pourtant ba léegi ñu ngi koy réglé. Te loolu ay milliers la.
Non, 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 bul def amalgame. Règlement intérieur école ak chantier ngoo dikk nga ni arrêté.
Non, non,
Non, xam nga lu mu def, xam nga lu état bi def? Chantier yi dafa def mesure.
Mu jeex.
Non, mais non, mais non, dafa def mesure ni arrêté.
Mais bi tey def mesure rek jeex.
Ah mais non, Pape Ngagne ne déglu ma tuuti ma expliquer yow tamit. Bu état bi defee mesure ni que arrêté leen chantier, ñëpp arrêté chantier, ku ko arrêté wul, xam nga ñëpp toog toogu ñu révolté wul, dañuy continuer liggéey. Dañu ne arrêté chantier, ñi ñuy arrêté ñu def escouade ba nga xam ne day taxaw ci benn place pour surveiller ba xam loolu appliqué nañ ko. Xam nga loola état bi def na ko, mais bu dee da nga laal problème boobu, mais loolu quelles sont les conséquences que ça lu mu jur ci réew mi?
Nañ dellu ci bële. Sinon fi ñu Nañu dellu ci li tax nga bëgg a dugg ci politique.
Non, non, non. Ah mais kon ñu dellu ci dellu siwaat foofu. Li tax ma bëgg a dugg ci politique mooy loolu, ci loolu la ñu nekkoon. Xam nga ni dama leen damaa gis réew mi yàqu.
Loolu teel na di ma.
Ah mais si, parce que moi justement monsieur Soso gis réew nga def fa 6 mois nit ñi commencé jàmbat comme ni ñuy jàmbate. Monsieur sa gisul réew pan defa fa 6 mois nit ñi naan ñun ñu jox réew mi ñooy ñan.
Bi Macky Sall di ñëw yaa ngi fi woon?
Maa ngi fi woon.
Gisoo fi woon loolu?
Non mais lan nga, parce que fi yow Macky Sall bi mu fi ñëwee.
Non, mouvement réccu yi déggoo ko woon?
Non, non, mais écoutez, dama leen.
Non, dama lay wax.
Non, réccu ak réccuwul, dama la ni man xam nga damay joxe ay faits. Ñii def nañ fi 6 mois.
Da nga ni mosuñu ko gis loolu.
Non, non, mais non, mais non, 6 mois nga dikk tey réew mi toll fi mu toll, nga 6 mois le Fonds monétaire international ni la les dépenses de l'État ont augmenté, les recettes ont augmenté, le taux de croissance a baissé, l'endettement est excessif, la perspective est mauvaise. Musta am Sénégal yi, mosuñu ko fi wax. Gouvernement bi publier sa note de conjoncture au siège du ministère des Finances, mu wax la même chose.
Kon kuy tiit ci réew war nga tiit, parce que boo dikkee ñu la réew mi amatul alal, réew mi bor bi yokku na, réew mi njëgi yokku na, réew mi la muy leb seer na. C'est le FMI qui le dit ak le gouvernement du Sénégal ñoo ko wax. Sénégal commencé leb bor ya nga xamee ni taux d'intérêt yi musu ko reb. Xam nga loolu kenn du ko weddi, ay fee la yu ñu mën a teg suñu baaraam. Kon bu réew mi tolloo foofu, kon njàqare am na, am déet, wala tiit ci ëllëgu réew mi am na. Loolu benn la. Ak li ma la jot a wax fii, li ma la ni ay dànkaafu yu ma defoon la, xëy na kon dànkaafu déglu wuñ ma. Jàpp naa nag réew mi bu tolloo fenn fi, kuy sénégalais te nga am sa fulla ak sa fayda te bokk ci réew mi te yaakaar ne war ngaa mën cee taxaw ba du yàqu, pour man boo ci dugalul sa loxo da ngaa naafeq.
Da nga ci xeeb sa plume.
Non, parce que sama plume doyul, parce que dama la wax ne.
Non, non, non.
Non, non, doyul.
Non, Madiambal, non, ndax da nga ci xeeb sa plume?
Non, xeeb naa ko ci. Moo tax may def leneen. Dama cee topp di dànkaafu, dànkaafu, dànkaafu ba lii xew. Kon jàpp naa dànkaafu booba doyul, kon naa def leneen. Loolu moo tax ma jël sama responsabilité ni que léegi nag bu dee mën naa ci dara, am naa yéene wala nisër, daañ ma ci topp, am daañ ma ci fekk, am dinaa ko mën lijjanti. Néew amu prétention lijjanti ko man rek de, dama ci ànd ak yeneen Sénégalais yi nga xam ne ñu ngi yëg lu mel ne li may yëg, ñu ànd ci jëm koo saafara. Buñ ko mënatul saafara, ñu xam ne loolu la Sénégalais yi tànn te loolu mooy seen destin, ñu bàyyi ko Sénégalais yi, ku ne dund ci li nga ci war a dund. Mais jàpp naa ne war naa cee wasul sama ak, war naa cee bay sama wàll. C'est ça ma responsabilité. Moo tax ma jël sama responsabilité ni que maintenant je fais un engagement politique. Maintenant un engagement politique nag, ba ma koy def, dama ko tànn fa nga xam am naa ci yaakaar, tànn fa nga xam ne xam naa ne am na fa compétence, tànn fa nga xam ne xam naa ne ñii war naa mën a def ak ñoom, tànn ñi nga xam ne ñii wóor na bu ñu yoree réew mi sama xel dal. Maintenant réew mi am nañu ko yor, mais je me suis dit que naa def ñi nga xam ne bu ñu demee mën nañu contrôler le gouvernement ba dérive yi ñuy gis fii dootuñu ko fi gis. Parce que gouvernement ba nga xam ne ku mu neex jàpp, gouvernement ba nga xam ne bu ko neexee mu ne yow doo tukki te tegu ko fenn, société civile bi ni miix, organisation des droits de l'homme bi ni miix, jàpp naa ne ñooñu bu ñu gënee bari doole ci réew mi, réew mi sànku. Ma dolli la ci beneen affaire.
Mais Madiambal.
Ma dolli la ci beneen affaire.
Non, non, s'il vous plaît, dafa am loo xam ne il faut ñu relever ko. Boo nee société civile bi ne miix. Interdiction de sortie, gis naa plusieurs ONG wala droit de l'homme ñu bëri. ONG ñu bëri. Mat nañu 16 suma juumul wala. Mais def nañu benn mémorandum. Ñaawlu ko.
Mais est-ce que foofu lañu daan yem?
Non, non, mais loolu gis nga ko. Wala mais c'est important ñu relever loolu aussi.
Non, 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 xam nga def nañ déclaration.
Waaw.
Def nañ déclaration pa bañ leen joxoñee ni leen que seen pataaral gi ëpp na, te foofa la ñu yem. Dañ daan organiser ay marches fii. Daa doon dégg société civile def ay marches pour les droits de l'homme, dégg ñu wax ko fi wala ñu programmer ko. Kon maa sañ a wax ni société civile def ni miix. Kon loolu benn la. Deuxième chose, sama engagement politique, xam nga lan moo ko waral? Waxi Ousmane Sonko. Dama sukkandiku ci waxam, je l'ai pris au mot. Xam nga lan la waxoon Ousmane Sonko le 4 août 2023? Xam nga lu mu wax? Si vous ne refusez de faire de la politique, les médiocres vont faire de la politique, vous dirigez, prendre les décisions à votre place et vous n'y pourrez rien. Ousmane Sonko ko bind, boo tapee Twitter nga gis ko.
D'accord.
Kon nag man bu ma jàppee ne tey réew mi toll na ci ay loxoy médiocre, kon war naa ni kon nag war naa déglu waxi Ousmane Sonko yooyu, kon defi politique pour refuser d'être dirigé par des médiocres.
D'accord. Léegi Madiambal, du ma la wax sax que ndax xam nga terrain bi nga dugg, parce que gis naa ni yow ci sa bind ak sa wax ak yépp, mosuloo ñàkk a jàmmarloo ak ñi nga xam ne ñooy waa PASTEF. Ci jàmmarloo yu metti ngeen nekkoon. Loolu yow dund nga ko, ñu dul yow li nga ci dund sax, ñi politique dunduñu ko ci.
Très bien. Kon nag Kon nag raison de plus kon.
Yow li nga ci dund. Yow li nga ci dund.
Kon nag raison de plus war naa mën a taxaw kon.
Non, mais non, non, attends, mais bu boobaa lan mooy changer laa xamul. C'est-à-dire yow bi ngay nekk journaliste, bi ngay nekk politique, lan moo mën a changer?
Non, lan moo mën a changer mooy man dama jàpp ni Madiambal ma demee Assemblée nationale dinaa mën a gën a contrôler gouvernement. Xam nga Papa Ngagne, da nga war a seetlu leen. Bu dee man dama bëggoon a politique rek, xam nga mënoon naa ko def at yu jiitu tey. Nangu nga loolu? Xam nga tey bu doon damaa bëgg responsabilité politique, moo naa ko def lu jiitu tey. Boo damaa bëggoon responsable état, moo naa ko def lu jiitu tey. Moo naa laaj leneen lu dul député. Dafa naan nag xanaa yaakaar man sama ambition wala xew xeebuma député de, ah, lu important la ci société. Mais jàpp naa ni lay faj sama soxla wala lay faj sama teraanga du portefeuille, du mandat député. Kon bu ma toogee at yooyu yëpp, ma mënoon ko te mu yomboon ma, wala ma mënoon am ay responsabilité état te mu yomboon ma, ma dumóoyu ko, tànqam lu ko.
Xam nga loolu ñëpp nañ koo nangu. Yomboon na ma ay jamono ma am responsabilité état, su ma ko bëggoon wala ma wut ko, musuma koo laaj, musuma koo wut. Léegi nag bi ma demee ba nga xam ne gis naa ne jar na ko nag, ah, ma wut la ca gën a tuuti, parce que wutuma la gën a kaw, la gën a tuuti laa gut, muy député, parce que ma ne war naa mën a taxaw à l'Assemblée nationale bu dee Sénégalais yi doy na leen.
Mais
ah, contrôler le gouvernement. Maintenant nag kooku du man maa koy décider, Sénégalais yi ñoo koy décider. Ak coalition bi nga xam ne aussi, et puis aussi c'est important.
Dinaa ñëw ci coalition.
Non, ak ñi nga xam ne dama fas yéene ànd ak ñoom. Di leen soxla ngeen ma, kon ne ngeen wax ngeen ma ko, woo ngeen ma ci seen mbir, nangu naa ko, bëgg naa ko, ma bàyyi leen ak seen cëggal guy.
Loolu dinaa ci ñëw. Mais léegi décision bi. Est-ce que laqatu ci ginnaaw Assemblée nationale pour immunité parlementaire taxul nga jóg?
Man lu ma def bay am bay wut immunité parlementaire?
Ah mais.
Non, lan laa def ba immunité parlementaire?
Ah mais mbiru Adji Sarr dañ la ciy dégg.
Non mais mbirum Adji Sarr.
Mbiru jeune homme Bandiaky dañ la ciy dégg.
Ah bon?
Mbiru terrain yi nga xam ni Atepa doon na wax dañ koy toj, dañ la ciy dégg.
Non mais xam nga doo xam nga.
Mais dama lay wax rek.
Non mais non, xam nga loolu jotewul ak immunité parlementaire dara. Non, kaay ma ñëw. Non, moom bu jëf fi nga commencé, xam nga da ngeen waxu terrain dañ koy toj. Dégg nga Atepa wax ko. Xam nga dañoo wax fii dañ maa convoqué des ko su ma yóbbu samay këyit, ñu ne ma sa lépp normal na am déet, ñëpp yëg nga ko. Kon wax ju féete na boor benn mbindum Bandiaky.